Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, nekkaan mbégte ak contentement bu ñuy ànd ak yéen rien ci pour actualité. Ba tax na tey nag ñu ngi fii ci foire internationale bu Dakar, ñu gën ko xam ci FIDAK. Tey nag dañ fi fekk sunu xarit, sunu yaay, sunu lépp, muy Fama Faye géwal, géwal VIP, nit koo xam ne nee naa la dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy bokk ci actualité. Ba tax na moom la ñu ñëw seet si fii ginnaaw bi ñu koy nuyoo ak tamit xool jaay bi nan la dem biir foire. Fama, noo def?
Waaw, sama doom ji, maa ngi nii rek, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la wax ni la dama laa namoon.
Maa la raw.
Kon ay ci kon mu ngi noonu.
Waa Fama, ñu jékki-jékki rek seen ko ci kii pëjëmu 2STV, mu ànd ceeg DJ Taf. Dafa def changement wala instant bi mi ngi liggéey fi nga xam ne mooy 2S?
Non, déedéet, moment bii nag maa ngi fa ma nekkoon ba léegi. Maa ngi RDV gi ma nekkoon ba léegi, waaye dafa tombeek nag Pape Malick Dieng gagné nag marché bi nga xam ne CICES a woo ma, ñu ànd ci liggéey, ndax ku ma xam-xam ma ak Pape Mar. Ma ànd ak moom nag di liggéey, di ci liggéey. Mu ne ma nag désormais concert yëpp ñu signé ci contrat, ma nekk ak moom, maa doon animé concert yi. Loolu rek moo tax liggéey la woon rek.
Ñu daal lay fekk tamit sa place, macha Allah, à part liggéey bi yaa ngi daan sa doole. Fama, kenn xamewu ko nekk influenceur kese, mais plutôt dafa yor place am di fight. Est-ce que métti na ak sa métier?
Non, métti na, méttiwul, waaye loo gis ci àdduna nga gëm sa bopp day dem. Te man ku ma mës a xam rek xam ne bi may nekk, bi may jouer série, bi may liggéey télé, terewul dama ko jël boole ko ak sama liggéey. Kon su àdduna di dox ba TikTok génn, ñu nekk ci di def ay vidéo ba suñ tur yegg fenn fii, du tere tamit ñu continuer li nga xam ne mooy suñu liggéey. Ndax nag jot la kenn amatul, ku am jot sax na nga xoolaat sa bopp, ku yebu daal daw di liggéey, te man ci loolu laa nekk.
Macha Allah, ci loolu lan la nawee, ndax foo fekk Fama doo ko fekk ci ay détails, nekkul ci ay wax, mi ngi ci liggéeyam, focus na, am na personnalité, macha Allah. Ba tax na dañuy sawar sax man di ànd ak yow genre nit ñooñu. Tey yàqante bi ci TikTok bi, waxante yi ci influenceurs yi, te tout le temps duñ ci dégg Fama, lan la?
Dama amul jot, dama amul jot. Bi ci des nag, dama jógee barki démb ci yonent bi. Am lii sa xale yi damaa bëgg ñu jëlaaleel ma ko, ndax fan yëpp xale yaa ngi xaar ndax Fama Faye géwél dina waxam déet. Ankay bi may am jot dama ko daan defandoo xale yi. Bi ma amul jot duma ko def. Dama daan toog ci TikTok bi, am temps bi toog live jaay. Am temps def ay vidéo, wax ay bal dugal. Mais nit ku nekk da ngay toog ba jamono nga changé. Ku ma gis xam ne barki démb laa dem jóge ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem Makka ba ñëw, am na lu bari loo xam ne waratuma. Waratuma toog di tontu kenn, waratuma toog di am jotu kenn. Bi ma xamee loolu nag, ma xam ne focus sama liggéey bi moo ëpp solo. Bi ci des, da am ñoo xam dama leen a raw, bokkatuma ak ñoom level. Ci li ma nekk mooy jaamu Yàlla, gëm sama bopp, liggéey sama liggéey. Bi ci des nag, may ànd ak ay kilifa yu bari yoo xam ne dañ ma bëggal seen bopp, fonk ma, jël ma ci géwél gi ma nekk nag, ndax géwél am naa ci lu ndax moom laa doon.
Macha Allah.
Kon tubaar fakal am na yoo xam ne waratuma toog ci TikTok bi, ku la ne benn nga ni ko fukk, amul sens. Waaye du tee xale yi cokkaas sa, waaye bu lay cokkaas sa faale woo leen, bu yàggee dina noppi, ndax patray na ku ne. Te nag man Fama Faye, boo ma doon wax sama am dëmm la, du ma la lijjanti. Guddiñ toll tey ma dama taal sama bopp, taal sama liggéey. Ndax li nga ma fekk nii, fekk nga ma jógee tournage yi doog a yegg si, toog sama place. Bu ci kanamee tuuti, heure concert jot, ma dem fompat sama kanam, takk samay daal, baa ma sol sama cere rafet, sol sama robe bu jëmbeeloog moom, yëg kaw chaîne. Liggéey. Su ma wàccee, da ngay tal leneen lu dul ay tal naa sante, da ngay tal leneen lu dul dugg ci TikTok bi di wax ay bal yoo xam ne amul sens. Sénégalais yi dañ lay xeeb. Bokkatuma ci loolu. Dama ci génn. Bokkatuma ci tim boobu.
Mu mel ni Mu mel ni ci yar bi la.
tim détail.
Mu mel ni ci yar bi la.
Waaw, fi ma bokk nag, wax lu ñaaw waruma. Man fi ma bokk, def lu ñaaw waruma. Man fi ma bokk, rafetal rek moo ma war. Te fi ma toll ci réew mi, xale yëpp xam nañ ni lu mu metti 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 damay rafetal.
Macha Allah.
Ndax dama jàppee xale yëpp samay rakk. Mais des fois xale yi tàgg sax taxut a mucc, daw sax taxut a mucc, te loolu dafa xaw a doy waar ci métier bi ñu nekk. Tàgg taxut a mucc, daw taxut a mucc, bañ détail taxut a mucc.
Ndax yow yaa ngi leen di daw tabar fakal la, mais du tee sax ñu namm turu Fama Faye bi rek pour yëngal la, te tollootuma fu ma di digg sabe.
Am na solo. Fan yii nag ñu ngi gis sa xarit ku mel ni Eva Solution di génn def ay vidéo, ba tax na sax am na moment bu mu taxawaatoon di jéggalu tarixaam ni li mu war a wax waru koo wax.
Waaw, loolu moom maa njëkk bi ma gisee vidéo yi ci ñi njëkk a dem këram ni ko arrêté, man ci laa bokk. Maa dem këram ni ko arrêté, bokkoo ci lii, te daa am lu ñu waxante woon Màkka, waratoo tontu kenn fi jamono toll. Muy sama rakk nag moo ne dem bi ma dem këram ni ko bu ma gisati nga vidéo, bu ma gisati nga wax. Am na ñu ma ci clash, dégg naa ko, mais awma seen jot. Te fi jamono toll, nit ñi ñoo war a dépasser emprunté jekk. Comme tollootuma foofu, moo tax tontuwuma ci kenn. Kii sama rakk nag, am naa droit wax ak moom. Ñoom ñëpp samay rakk lañ nag. Xale yi ku ma ci gis jox nga ma sama cër, xale yi ku ma ci gis fonk nga ma, xale yi ku ma ci gis nawloo nga ma. Ndax man sama personnalité di nga seen ma, xam nga ne jekk nga seen man.
Mu mel ni vidéo bi daf doon indexé carrément ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, ba maam génnaat na moom it taxaw ni carrément ku dem ba di ko ñaan Yàlla bay waat moom kooku te moom ci kaf la ko jëlee.
Xam nga Loolu ñoom ñaar la.
kooku rancune la.
Man ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ. Ragal péete day xañ a wërsëg. Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ. Am nañu droit nag fi seen jamono toll ñu waxante lu leen neex, loolu ñoom la. Mais man bi ma jotee Eva, man dama di ko arrêté sa yi ngay def, nekkul ay vidéo ay tontonte amul sens. Dañu ci toll, waaye xanaa ko xool fi ne ni fi nit ñi toll tàyyee tey nekkati di wax ay bal ñu lay xeeb, war ngaa mën a gëm sa bopp ba dootoo détaillé ak kenn. Man du ma détaillé ak kenn. Ñoom ñaar nag li ñu seq ñoom ñaar la. Eva sama rakk la, ba may dee sama rakk lay doon. Moom it sama rakk la. Xale yépp samay rakk la. Lu baax laa xam ci ñoom ak lu yiw. Ku ma fekk fi ci béréb béréb jox ma sama cër. Du ma ne ci kenn nag may ma, du ma tàllal loxo kenn, ndax xale bu ci yor sa weccet bi di ko maye, fekk na ma yor sama CFA ba denc ko ci sama compte man.
Tey nga nekk géwël VIP, ñu xamee la ci lu wax lu baax. Est-ce que bi loolu amee dox nga dànki jéego dem ci ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon? Parce que ñu bari moom lañu jox faute bi, ndax nee nañ Eva bariwul wax.
Xoolal bi laay lijjantiwu ma sax kuñ jox faute bi sama rakk ji Eva daal. Toog naa ci foire bi ni doo ma wax ma vidéo bi ma wàccee këram laa jaar fekk ko muy laaf, man ko arrêté. Te xale bu ma jox cër la, sama rakk jooju dootul waxaat. Arrêté, te am naa droit wax ko loolu. Moom it am naa droit woo ko téléphone ni ko sama rakk nga arrêté, mais damaa déggul luñ foo xante lu ko jar. Moo tax dama ki ma war a wax noppi, dama ko wax noppil. Suñu xuloo woon ma leen fekkee taxaw ñoom ñaar ñëpp samay rakk, damaa diw noppil, diw noppil, mais yéeguma ko. Wax na tontonte nañ pour mu gàtt. Woo naa sama rak ni ko arrêté, bu ma la dégg te nga wax. Moom it sama rak la, su ma ko gisoon ci moom it leneen dama koy woo téléphone ni ko nangam, mais ñoom ñëpp laa yemale. Mais ragal pété de xañewul sek. Eva Solution sama pété la.
Ndeysaan.
Sama rak la. Au fond du cœur, rak de cœur la.
Ndeysaan.
Rak ba sori ci man.
Gis nañ vidéo yi nga xam ne ànd nga ko ak moom biir Màkka. Est-ce que tey ak retour bi nga xam ne am nga ko, des fois ñu ni carrément ku jógee Màkka warul bàyyi boppam, wala soit dafa war di nangam di nangam ak musique beeg yooyu, est-ce que du yàq dara ci sa dem Màkka beeg yooyu?
Non, déedéet. Màkka changé wul jikko, tur lay changé. Màkka changé wul jikko, tur lay changé. Te man bir na ma ni man Makka gi ma jóge laata ma ciy dem ba ni ma ci demee ba ñëw, du ma def lu naqar Yàlla, lu neex Yàlla rek lay def. Te barke Seydina Mohamed du ma tooñ doomu aadama, aw ma jotam. Bi ci des li ma war sama diggante ak man nag sama borom maa ngi koy def, muy jox ko waxtu wi juróom, Te Yàlla nag day jéggale. Bi ma demee Màkka, dew moo ne pour man damay changer sama jikko yëpp, déedéet. Boo demee Màkka day changer sa tur, day soppi sa tur, waaye du soppi jikko, ndax jikkoog nit borom pax. Loolu rek la.
Tey bi nga fa demee en tant que jeune, parce que nekkoo yooyu mag yooyu, ana lan nga yëg?
Waaw, ndax xam nga ñu man xale yu bari dañuy jaxawle ni tata Fama ngay dégg, yaay Fama. Waaye nag dama santaat Yàlla. Mag laa ci ni ma ko bëggee, muy cër bi ma Yàlla jox, ma cërew ko, ma cërew ko. Muy àdduna yëpp ñu bëri yaay lañ may wax, doo gis sax ku ma sàllawliku. Cër boobu Yàllaa koy def ci doomu aadama. Bi ci des it, bi ma demee Makka, koro bi ma nii cëpp mi dem tul mën a waral sama àdduna dafa tukki. Laata may départ jaxasoo naa nag, mu nekk moment bu métti ci man. Xale laa, aw ma boobu doole, du alal moo ma fa yóbbu, du sama âge moo ma yóbbu Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma woo. Korog bi may dem sama àdduna tukki na, toog naa ñaari guddi yoo xam ne mënu ma nelaw.
Lan nga doon yëg?
Lu metti, lu neex, waaye da nga yëg tamit na dama fàttaliku sama diggante ak sama waajur yu jigéen ak sama papa. Kon tey su ma demoon tey bay am tranga boobu, ndax tranga du rëy, tranga bu weesu tranga bu ma sama rakk ji defal. Ma toog na guddi yoo xam ne xawoon na métti ci man lool. Chaque guddi damay xalaat sama yaay dem na, maa fi nekk, yoonu Màkka ñëw na. Mu nekk nag lu metti ci man, bëgguma ko nettal di ci dellu si. Mu nekk lu metti ci man.
Dafa nekkoon ay kàddu yoo seqante woon ak sa yaay wala daf la ko mësoon wax?
Déedéet, mosu nekkul loo xam ni dama ko fooge woon. Bi nga xamee ni war naa dem fee ci Seexul Tijaan, dama ko gént. Mais Màkka gi moom dafa ma bett ba mës saa nag toog ak kenn ku ñuy wax buur, daf ma fekkoon ci xew surtout ak daawur la mu nga dëkk Colobane, nit ku baax. Mu fekk ma rek daani ma: "Yow di nga mës a dem Màkk, di nga dem Màkk léegi du yàgg." Man ko man mun ma: "Da ngay dem Màkk de." Man ko: "Ah buur." Mun ma: "Da ngay dem Màkk la daaw rey maama mi ngi dëkk Colobane." Ma ne ko: "Man bu may dem Màkka mbay fi may jaar dama am paas." Xam nga dama neex ma dajj ko, ma xeeñ nga Màkk de. Mais nag xam nga am na ñoo xam ne buñ ne la jàkk gis lu ñëw ak lu ñëwagul, Yàlla leen ko may, ma nangul ko li ko Yàlla may. Ndekete moom la ma waxoon loolu may bëgg a ñëw. Far Màkka yegg si nag ci man. Ma dem nag ci bërëb bu tedd ba nag. Dem Madinatul Munawwara, def fa 8 jours, jóge fa dem Makkatal Mukarram. Bi ma fa jógee jaar Dubaay, seet sama benn mag bu baax bu ñu wax Roqi Maska, ku ma bëgg, ku xam may kan, koo xam ni defal na ma tranga bu nekk. Bi ma jógee Màkka it, tranga yooyu la ma defal, jox ma ay valise, ay valise yu yére, mais ma xaalis, teral ma ci lu bari. Waaye bi ma jub ak Màkka ak léegi daa xam naa ne am na changement. Ndax am na loo xam ne jomb naa ko wax sax nit du ko dégg. Kon loolu fa ma jógee la. Te bu njëkk ba ba ma ko mësaan wax bala ngay pare ma faj ko.
Ay mel ni Màkka dafa wàññi xadar bi ci yow.
Waaw, lu bari Lu bari la wàññi.
ak pànk bi.
Gaynde gi da koo rocci, daa rocci peegi. Laa ilaaha illallaah, da koo rocc ba léegi damay romb dara sax, benn affaire sax ma war ci wax ci TikTok bi, ay ree la may def. Ma ne man daal xam naa ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defaat na ma, ndax am na lu bari lu ma jomb. Dama jomb sax nit wax détail pour ma tontu la lu ma lay tontu. Man fa ma jógee barki Dembo Njaay, pour man xale yi ci TikTok bi dañu ma war a xool man di ma ziyaare, man ma di leen ñaanal.
Macha Allah.
Man ba ma demul fenn sax sama lii dafa am barke ndokk ba ma demee ba ñëwaat Sénégal. Kon dama jomba ci nif di ay détails bi ci des ñi ngay détail xale yi dama bëgg coow rek ay bruit, mais koo ci xar xolam faa ma fay géwél nga ciy fekk. Ndax nag loo xam ni bu ñu wax géwél looloo tax mi ngi ci man fulla fayda, du ma wax lu sama yoon nekkul, du ma jaxase ay nit, nangu naa liggéey, bari naa jom. Su ma wayaanee nga may ma de, su ma la ñaanu ba ma fekkee ma toog sax nga xam ne géwél laa, original géwél, da nga may teral. Waaye bu liggéey jotee damay dem liggéeyi, te loolu la ñuy doyee géwél. Nangoo liggéey. Te mi ngi ci man.
Tey ñu fekk la tamit foire fii nga fiy def liggéey bu am solo, nekk sa place, yor yu yëpp yoo xam ne ñu da koy soxla ci këram. Ndax fii affaire yi metti na ak place yi tamit liñ leen ko luyee?
Place liñ ko luyee cher na, mais ku mel ni man doo ko yëg.
Ndax mi ngi jar ñu meloon ni man sax, ndax loo dul gis sa bopp doo ko continuer. Faaru ren bi, macha Allah, wàññi nañ stand yi, 725 000 la. Fekkoon na nag ma jël ci ñaari stand di ci liggéey, ndax dama ko tàmm, chaque année damay jël stand di liggéey daan sama doole. Ren bi ma ko jëlee tamit, ay nit ñu baax di ma ci jàppale, ñooy nekk ci boutique bi. Des fois xam nga nag fi ma toog, kaaje bu ma fekkee léegi damay dem. Kaaje bu ma fekkee fii léegi damay daal di sol mbubb ni ay ca maa ngi yoon bi, mu ngi noonu, dem dem sama programme, ñibbi si ci boo ma yëgal nag. Foo ma yëgalul du ma fa dem. Moo fekk la nga toog ma di la ñaan laa yemale, du ma ko defal mi def Yàlla sàkk. Ndax li ma bàyyi bi may départ man pour ñëw woyaan si la, maa ngi bàyyi xaalis sama place, maa ngi bàyyi matériel boo xam ne bu ma ko jaayee mu nekk nag li nga may may di ko yëpp. Ki may tax a génn sama place bi mooy ki ma ko jaral. Géer gi xam may kan, ma bàyyi lu ma doon def dem wuy ji la, nga teral ma, ma ñibbisi. Foire bi, macha Allah, ñu ngi jaay suñu wërsëg bi ci des. Samay nit ñu baax ku nekk ak ma fi fekk, samay géer dañ ma fi fekk di ma teral. Léegi rek ay sata may ma nga jógee ba caare, dama ko gis rek sàmm mayaan ko yuux ko. Mu may ma alalam, wërsëgam, jënd ci man ba pare may ma ci wërsëgam. Noonu laa fi nekkee nag. Sama géej ñi dañuy ñëw di jënd si place bi. Waaye ku ñëw dama lay wayaan. Da ngay jënd ba pare man la ah loo may jox nga jox ma, ma dem.
Waaw, dañoo ñëw ci place bi gis ci photo Alsane Mbaye, géwël VIP. Moom nga tuddee place bi wala?
Yee xale, jël leen lii. Alaaji Alsaan Mbay, jëlal. Maalikumba Joor jegeen Fralamb. Ana Xaadim Samb? Waral leen ma ko, jox la ma sama téléphone ma woowee Xaadim Samb. Jox la ma beneen téléphone bi, jox ma foog Xaadim Samb ñëw. Ndax da nga ma laaj loo xam ne laal nga laalaake am. Ana Xaadim Samb? Wal ma Xaadim Samb.
Kon place bi da nga ko dippee?
Alaaji Alsaan Mbay laa ko tuddee, mais li ko waral laa la bëgg a wax léegi. Foog Xaadim Samb ñëw, xaaral ma woo ko léegi tout de suite, mu fekk ñu fii ci plateau bi, ndax loolu dafa am solo.
Ah, sonnerie bi sax daal di nekk sonnerie Alsaan Mbay.
Waaw, moom ma woy woy bu rëy wi. Ab géwél lu mu dëkk nga ci titre foncier bi, takk nga ci or yi, am nga ci nit ñu baax ñi, nangu ngaa liggéey. Géwél buur la, ndax lu la nit dul wax maa la koy wax nga di ko dégg.
Eh.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Te loolu dafa doy sëkk.
Dëgg la.
Alaaji Alsaan Mbay nag, Maali Kumba Jow déggeen fralamb fralamb dameel tey nekk nit ku baax. Ma peesu ko ci géwél yi ba xam ni kii nit ku baax la. Moom it mu xool ma ci xale yi géwél yi ba xam ne Fama Faye géwél nit ku baax la. Sama xarit ba dem ma di ko jooytoo na peegu maama booleeg moom ajaratu Sofi Ndiaye. Am jëlal ma Xaadim Samb ne ko na ñëw. Mu Alaaji Alsaan Mbay jëlul, bu jëlee ngeen ko mu ñëw wuy sama. Ma xool nag sama place bi nga xam ne Malick Coumba Diop dëgën fa làmb, lu ko waay tudde mu neex, lu ko waay tudde nit ñu baax ñi ñëw. Kormaane Mbaay, jëlal li Kormaane Mbaay, président géwél yi.
Sa diggante ak moom.
Sama xarit, sama càmmiñ. Ay dara sama càmmiñ, jëlee ma Alaaji Alsaan Mbay mi ci kaw muy seen vidéo, jël nga ko kon leer na. Alaaji Alsaan Mbay nag damaa taral ni ñuy tarale as gor. Damaa fekk kër ajaratu Sofi Njaay, sama waa ji may jooytu noppeegu ma, sama xarit bi nga xam daa bàyyi ba ma dem Màkka moon ma ginnaaw, ma di ko jooy, di ko jaale àdduna yëpp, di ko jaale Sénégalais yëpp.
Dëgg la.
Mu may ma nag la mu million, takkal ma or te ñaanu ma ko de, te noonu lay defal géwél yëpp. Lu baax yooyu lay defal géwél yëpp, di ko defal géer ñi, defal ma ko. Ni ma nag kaa ñu ànd liggéey, ma ànd ak Alaaji Alsaan Mbay di liggéey ak moom. Loolu moo waral bi ma ñëwee si CES ubbi fi place bu mel nii, orné ko ba mu rafet. Bi ci des place bi ma def ko rumbax daje, lépp a ngi fi. Soo bëggee ay vase mi ngi fi, nga bëgg njëgënaay mi ngi fi, nga bëgg darab mi ngi fi, nga bëgg couette mi ngi ci biir place bi, nga bëgg ay cadeau xale mi ngi fi, nga bëgg ay parfum classe mi ngi fi. Bi ma peesee sang ba xool ba xam ne place bi place su géwél la, ma ne tuddi naa ko Alaaji Alsaan Mbay.
Am nga ci droit.
Xaadim Samb nag ñëw fi dëggal ko.
Xaadim Samb nekk nitu Alaaji Alsaan Mbay, mu yóbbu ko Makka. Pour ma wax la ni la géwal def na trang, defal na gér tranga ba tàyyi, defal na ko nawle géwalam. Ci la dem nag defar photo bu yanj bi, ni ma koo tuddee am na signature, signature Alaaji Alsaan Mbay ngi nii. Xaadim Samb nekk nit ku baax nag. Alaaji Alsaan daal sama mag la, may rakkam.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo le temps que ñu daal di xaar Ñëw wax ci ay moom yu ay wax ay bal daal.
Xaadim Samb yegg si. Waaw, sama rakk ji, xanaa kontaan nag. Ndax nee naa la bëriwul sax léegi lu ma nit di soxla ci internet ma nangul la ko. Waaye yow boo ma soxlaa, lu ma jàpp dama koy bàyyi.
Macha Allah.
Ni la ñëwal. Da nga baax. Bi ci des nag, tubaar fakal la bokk ci xale yi ruube. Ba doon ruube tey du ñu am li ñu seq ma ak yow. Macha Allah, di nuyu nag Eva Solution, sama rakk ji rek. Faali ngoone ma Samba ak Jéeri ngoone ma Samba ak man daa ma tax bàyyi maam balaa dégg fukki bala ak ñett ak ki ma woon yonent bi.
Macha Allah.
Ma koy nuyu, di nuyu nag xale yi ci TikTok bi yëpp, ndax ñoom ñëpp ñooy samay rakk lañu. Barki Dembo Ndiaye bi Pamar gagné marché bi, ndax loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci. Bi Pamar gagné marché bi, dañu ma maye naa 10 stand influenceurs yi. Désormais léegi la may doog a woon ni ma jot na ci stand yi ñu may influenceurs yi. Bi ma ko waxee, ma woo xale yëpp, ndax dama leen maasale rek. Am na ñoo xam ne sax mosuñu seq ak man woote wala wuyu, waaye koroog laa leen woo téléphone.
Pourtant yaa ngi ci groupe bi, yaa ngi ciy wax wax ju rafet, te man maa ngi ci groupe bi.
Yaa ngi may dégg. Ni ñëw leen, ku bëgg a jaay ñëwal daan sa doole. Ma ciy nuyu Pape Mar Dieng, di ci nuyu ñëpp nag, waaye di kontaan ci yéen nag, waaye di kontaan nag ci xale yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci sama place. Caat sama doom ji, di wax, di nuyu Aydara ak Ayda Diouf, ñoo fi nekk. Ndax nee naa la léegi rek bu ma kaajoon fekkoon fi rek damay jóg. Su ma sama géer woowee léegi rek mu ni prix ba may dem. Kon loolu nag sant Yàlla la, bu dee am nga ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la jàppale ci sa wàllu liggéey. Di la jaajëfal bu baax a baax, yaag sa cameraman.
Merci beaucoup.
Di sedd sama xol.
Merci beaucoup.
Xaadim Samba gi kee waral nag place Alaaji Alsaan Mbay.
Waaw, léegi dañ koy Émission wax ci Alsaan Mbay.
Kay Alaaji Xaadim. Ok, wax ci bal.
Wax ci
Alsaan Mbay woo leen ci place photo bi yëpp dañ ko jëlaale, toog rek.
Ok, waaw. Acca, léegi ñu daal di ñëw fii ci foire bi fekk si la sànq ki nga xam ne moo di Tata Fama. Am na lu mu wax tey ci ki nga xam ne moo di Alsaan Mbaye, nga xam ko piir tey, lan ngay wax ci moom?
Xanaa di gërëm Fama Faye, ndax lim def dafa rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Lim def dafa rëy, ndax bu ñëwee fii ci foire jël fi place, sentirul kenn ni Alaaji Alsaan laa sentir, moom laa tudde place bi, loolu dafa rëy. Te Olof Njaay dañuy dampat sax ci sonn bokk. Kon moo nekkoon donc moom ci foire bi, tubaarkàlla, mu def jëf ju mel nii. Loolu laa ko wax, dama ni ko yow Alsaan mënatu laa fay, ndax lii nga def dafa rëy, ndax jël place tudde ko doomu aadama mooy Alaaji Alsaan. Te Alaaji Alsaan nag jëfoo ay turandoo de, ak a bëri turandoo, lii rek ci gën a tuuti. Turandoo bu ne am na ko, waaye bii dafa sax ci xol. Lii mooy yëg-yëg, lii mooy conseil, lii mooy fonk doomu aadama, lii mooy yëg doomu aadama. Lii mu def ni Alaaji Alsaan laa tudde place bi. Kon bu ko defee, tubaarkàlla, ma ne ko Faama, photo bi nga fiy def damaa la koy defaral, ndax man ku bëgg Alaaji Alsaan ma bëgg la, ndax Alaaji Xaadim dara mënu ko fay, moo yokk sama tur. Xaadim lan ma doon wooye, waaye Alaaji Xaadim bu jibee Alaaji Alsaan Mbaye tax. Kon nag Faama dama koy sant, dama koy gërëm, dama koy ñaanal. Alaaji Alsaan nag jantum njolloor la, leen naan jantum njolloor, kun bañ mu tiim la duggal sam néeg. Alaaji Alsaan tubaarkàlla teral na buur, teral na baadoo la. Nit ku baax la, nit ku mën a def lu baax, nit ku xayante ni amalul benn askanam bor, askanam yépp la teral. Nee naa ko bu la neexoon teg 1 million ci mbedd ni mbokk mu mus ta teral du ko laal, mbokk yëpp dañ koy romb, mbokk yëpp la teral. Nit nag bu nee baax na, ñun mbokk yaa ko wax, waaye ñëpp ko gërëm Alaaji Alsaan. Kon tubaarkàlla, Faama bu jëlee place bii ni Alaaji Alsaan laa ko tuddee, ah, fierté la de. Man dama ko ci encouragé, di ko ñaanal place am bii nag, Yàlla guddal fanam, lafal ko cat. Ndax Faama nit ku Yàlla baax la, am jom, jigéen la waaye dafa am jom. Nit boo amee jom rek lu bëri da nga koy bëgg. Te Faama boo gisee nit ñi bëgg ko, jomam a tax. Te néewul la géwal rek laax, te géwal da ngaa war a liggéey. Man ngaa am métier, waaye war ngaa mën a liggéey bu xayante ni tubaarkàlla bu liggéey jotee da ngay liggéey, bu ambiance jotee nga ambiance. Waaye Faama dafa am jom, am ngor, bëgg nitam, fonk nitam, mën a Dem ci nitam. Kon bu defee lii war na, te ku def la la war mucc la war. Alaaji Alsaan nag tubaar kàlla, ah, ñun de dañ koy sant, ñu koy gërëm.
Ba mu yëgee lii tamit, lan la ci am, ban mbégte la ci am?
Xolam sedd guy. Kuy mbokkam tamit, boo duggee ci TikTok bi, kuy mbokkam boo ko gisee, man Touba ñu bëri dañ maa woo, ñu bëree bëri ni ma place bi ñu tuddee Alaaji Alsaan Mbay foire ci pavillon Orange. Man leen Fama Faye ko ko tuddee. Faama nag day xaritam, di mbokkam, di léppam, mu jël place bi tudde ko ko. Ñëpp a ci am mbégte. Ku ko dégg rek sa xol day sedd, ndax Alaaji Alsaan ku ko tudd dara, ku ko tudde dara rek danga ci am mbégte, ndax day nit ku baax. Nit ku baax nag boo ko defee lu mel nii, kenn ku ne day apprécier, kenn ku ne da ngay am fierté bëggoon koo defal lii. Alsaan ñëpp a ko bëgg a tudde, ñëpp a ko bëgg. Du place rek. Bërki démb rek, bërki démb rek tudde nañ ko doom, jabaram tudde nañ ko doom, muy Maane Mbaay. Alsaan ñëpp a ko bëgg. Alsaan amul noonu, xanaa nga ñàkk ko bañ a gis, waaye boo toogee ak moom nga xam nit ku baax la, nit ku fonk doomu aadama la, nit ku yëg doomu aadama la, nit ku jox doomu aadama cër. Alsaan bëggul nit ku sonn. Alsaan boo demee këram ngay xam ne Alsaan nit ku Yàlla baaxal la. Nit nag boo ko xamul ee nga koy wooye, waaye boo jox suug nit ki di nga xam nit ki mooy kan. Waaye Alaaji Alsaan nit gënu ko. Man maa la wax lii, man Alaaji Xaadim Sàmm ba géwal Tuubaa, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, lafal ko cat. Man nu ma maa jigéen Njaay, ma di Yàlla maa jigéen Njaay. Ibba la baayam tudd, Ibba Assa Njaay Mbay ku jur Assa Njaay Mbay Fatou Bisis jooje la yaayam tudd dogo faali maa wa jor ku ma samba yee jor dogo mi ci mbel gor saxew mi ci Njaay mbéjén. Nee naa ko da nga doon diir waaye jam nga. Alaaji Alsaan Mbay mi nga tudde sa place bii ci pavillon orange, def nga lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Faama wax dëgg Yàlla def na lu rëy de.
Macha Allah.
Sama xol nag dafa sedd. Moo tax bi ma woowee ni ma Xaadim Sam foo nekk, la ma jàppoon lépp dama ko bàyyi. Mu ni ma dafa am télé bu fi ñëw bëgg a jël ci wax Alaaji Alsaan mooy lan. Man ni ko lu ma jàppoon bàyyi naa ko. Dama ni ku mënta la noonu fay war nu may def du joo gis nam la dafa tax. Alsaan tubaar kàlla, nee naa ko ku laal sama ond ma suus. Man Alaaji Alsaan tubaar kàlla awma ci moom sago, ndax nag nu may def diw joo gis nam la dafa tax. Ginaar topp ko te xam ne da ca koy bojj. Te jërëjëf nag, gàtt na waaye ku jëful doo ko dégg. Alaaji Alsaan daam teraangaam, Alaaji Alsaan Mbay teraangaam kenn waatu ko ci réew mi. Alsaan boo ko mayee xar mu may la nag, koo koy Alaaji Alsaan Mbay, koo koy Alaaji Alsaan. Boo ko mayee xar mu may la nag, koo koy Alaaji Alsaan. Ni koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Yàlla yàggal fi yaayam ju baax ji mu ajaratu jooje caam. Nee naa ko lépp yow wax liggéeyam day nit bitig la ko rek la per sayal tooñ. Jërëjëf nag, gàtt na waaye ku jëf doo ko dégg. Ajaratu jooje caam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Alaaji Alsaan daal 111 100 sans ordonnance.
Dëgg la.
Amul dafa ci réew mi de.
Macha Allah.
Kenn ku ne bëgg ngaa xamante ak Alaaji Alsaan Mbay, te marqué na empreinte am ci réew mi, te loolu nag loo lu jëfam la jum def ci réew mi. Teraanga kum fóoteem des koy weer. Nit bu defee lu baax tubaarkàlla na nga koy wax, muy nit ku baax.
Macha Allah.
Kon yéen tubaarkàlla bu ngeen ma introsé ci Alaaji Alsaan, sama xol day sedd.
Kon macha Allah papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, kii mooy ajaratu Gañ Siri Caam, di jigéenu Alaaji Alsaan. Waaw, tubaarkàlla, kii mooy Gañ Siri Caam. Kii nag tubaarkàlla mooy ajaratu Maane Mbaay, kii togg ci mbane dëkk ci booli, muy nit ku baax, boolew draag wax. Tubaarkàlla nit ku baax la. Tubaarkàlla faama, faama daal kenn mënu ko fay. Faama fay, ah, dañ koy ñaanal Yàlla, waaye Alaaji Alsaan mënu laa fay de. Alaaji Alsaan de teraanga jum la jox mérito nga ko, ndax lii nga ko defal ba ku romb ci place bi ni ah, place bi leen tuddee Alaaji Alsaan Mbay, chaque jour da nga koy dégg. Te nit nag boo ko tuddee bis, boo ko tuddee dara, jëmmam dafa fay feeñ. Waaye ku ñëw xam ni tubaarkàlla, te fii marché la, ku ne fii jaar, waaye ku fi jaar ni Alaaji Alsaan Mbay géwal de VIP, ah, loolu rëy na. Ku def lu rëy am lu rëy. Alaaji Alsaan nag moo toll noonu, moo toll noonu ci réew mi, xaritu ñëpp la, partout dans le monde la. Koo koy Alaaji Alsaan Mbay, ñàkk koo xam erreur la, koo koy diglu soxla di faj soxla. Koo kenn ku ne bëgg ngaa bokk ak Alaaji Alsaan Mbay. Alaaji Alsaan Mbay laa la tegoon, ah, boo la rombee lool nga ni ko Alaaji Alsaan Mbay laa la tegoon, lu mu yor jox la ko. Alaaji Alsaan kenn ku ne bëgg ngaa bokk ak moom, ndax day mbokk mu baax, mbokk mu xëyante ni teral na buur, teral na baadoo la. Benn mbokkam waatul teraanga am. Koo koy Alaaji Alsaan. Man maa la wax loolu, man Xaadim, ndax mën naa cee wax lu bëri nag. Tubaarkàlla, damaa bi rek waaye wootewu ma.
Merci beaucoup.